Jaratu, comme ni ma la ko waxee sànq nag, Mbathio Ndiaye daf doon amal ab vente privée, mën nañ ko wax foire yi ñuy organiser. Demoon nag seeti Bijou Ngoné ngir yëgal ko affaire bi, invité ko. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ba déggoo ci mbirum logistique pour Bijou defal ko ko, wax ko ne ko dinaa la ko defal, ba ñu waxante ci ay kàddu ba déggoo, fayante xaalis am ci, mu avance ko. Ginnaaw bi nag soirée bi bu mu foire bi mu amee, Bijou ñëwul woon, li mu waxante woon ak Mbathio defu ko. Après ci la coow li juddu ba ay plainte am ci. Am na nag ay audio yu génn, ñu dem déglu Mbathio li mu ci wax, dellu si waat.
Ki nga tudd léegi, li ma jotale ak moom mooy daf ma waroon defal logistique. Dama def sama carte, sama benn nit ne ma defal Bijou nga woo ko ci sa yëf, moo gën a rafet parce que ngeen ko. Ma jël sama carte yóbbu ko këram. Comme marraine, ma dem këram ne ko: "Bijou, carte bi joxuma la ko pour dara, dama la ko jox pour nga ñëw." Tam ma dugg ci affaire logistique, mu ne ma: "Ku lay defal logistique?" Ma ne ko: "Amaguma de, mais du yow." Ñu tooñante noonu. Mu ne ma: "Jox ma ko, ma defaral la ko." Mu wax ma benn somme, ma ne ko loolu arrangé wu ma. Ma woo ñu may liggéeyal, waxtaan ci ak ñoom, may leen man de 2 millions. Ñu ne ma: "Ah, c'est raisonnable." Une semaine après ñu doog a confirmé, ma jël sama chèque bu 1 million jox ko sama assistante, ne ko woo livreur nga jox ko mu joxal ma ko Bijou. Chèque bi ci turu kan laa koy def? Mu ne ma def ko opporteur. Avant ma koy yónnee 1 million, moom yónnee na ma benn contrat. Moom suñu sekkoon affaire xaalis kenn duñu dégg, suñu sekkoon affaire ay publicité kenn duñu dégg, parce que man dafuma jinne jàpp ma. Li ñu sekk mooy affaire logistique. Ma ne ko: "Kañ nga may defaral logistique?" Loolu un mois ci ginnaaw. Mu ne ma: "Jeudi balaa midi dinaa pare." Mais à ma grande surprise, lundi ma woo ko téléphone ne ko: "Bijou." Mu ne ma ne ko: "Ça va?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Foo ne?" Mu ne: "Maa ngi place Souvenir." Ma ne ko: "Ban heure ngay dem lieu bi ñuy defee expo vente, parce que dama leen bëgg a woo wax leen neen di nga fa ñëw telle heure." Mun ma: "Non, non, du ma ko mënati parce que laxaat ñu talaa des mariage." Ma ne ko: "Ah, laxaat ñu talaa suy mariage nii la ma ko waxee, noonu laa ko xaate tur bi. Ah, laxaat ñu talaa des mariage. Ma ne ko: "Ah, suy mariage, man lu sama yoon te nga maa defaral sama logistique ni ñu waxante woon." Mënoo mënuma ko. Ci guddi gi ma wax ak ñi may liggéeyal, ñu ne ma loolu mënul nekk parce que 15 heures nga joxe rendez-vous pour sa exposant ñoo teg, parce que exposant am nañu fi dëkkul, am nañu dëkk Guinée, Mali, Côte d'Ivoire, am na ku nekk jógee nga dëkk. Organisation boo def 3 mois ci ginnaaw, doo ñëw ba benn fan benn nit bëgg lu ko yàqal. Mu ne ma moom mënu ko, 22 heures ci guddi la mën a commencé jeudi pour dem 6 heures du matin wala 5 heures, heure bu mu paree baax na. Ma ne ko pour loolu man ma tëdd sama kër wala ma toog fi ñu koy defee di la xaar ba heure 6 heures du matin? Ma ne ko du ma ko mën. Ma ne ko léegi comme d'accord uñ, jox ma sama xaalis ma dem seet keneen. Bi mu coupé moom ci guddi gi ci laa wax wax mu ne du ko def, mu nekk bloqué ma teg, mu bloqué sama appel. Ma ko wooyee du jël, ñi may liggéeyal suñ ko wooyee mu jël. Ma ne comme man faalew ma, ñi may liggéeyal la faale, te ñi may liggéeyal ci man lañ jokk pour liggéey. Ci laa wooyee beneen femme bi mardi ci guddi, mu dem liggéeyal ma pare jeudi. Waa léegi li ñu sekk defu ko. Ma ne ko jox ma sama xaalis, mun duma la ko jox, te balaa may dem nag ci police woo naa ñu ko jege ñëpp, woo naa ne la waxal diw ne ko mu jox ma sama xaalis parce que lii leen sekkoon. Tëb ma tëb nag yóbbu ko police pour mu leer. Lii maa ngi koy soog gis, barke Sëriñ Babacar. Li ma sekk ak moom mooy logistique laa sekk ak moom. Man dañ may fay ma publicité wu ma la ko moom. Moom moo ma doon demandé pour ma ñëw confrontation, mu ngi sama téléphone, yàgg na ma koo demandé. Depuis 2021 ba tey mu may topp ci confrontation. Moom moo ma demandé pour ma ñëw, man demandé ma pour dem confrontation parce que moom.
Jërëjëf Ajaratu, dégg nga kàddu yi nga xamante ne ni Bijou Mbathio yëkkati na ko, dem na sax bay wax ne nee na ko 1 million yi bu ma la koy fay 500 000 yi laa lay jox, ndaxte dama la invité woon confrontation. Question bi nag mooy est-ce que confrontation léegi ku ciy dem da ngay joxe xaalis? Parce que dem na tamit bay dem ci waa directeur bi pour laajte ndax dañuy fayam déet. Omar, dégg nga kàddu yi nga xamante ne ni Mbathio yëkkati na ko jëmale ko ci Bijou Ngoné ci liggéey bi ñu sekkoon.
Waaw, day compliqué parce que Mbathio rek moo wax aussi tamit ah. Waaw, te Bijou dégguma ko ci coow li. Waaw, loolu tax des fois day naqadee jugé parce que benn lay moom mooy loolu du mënoo ci taxaw.
Waaw.
Léegi nag bu dee ñoom ñaar, man jour bi ñuy def confrontation seetaan naa ko. Ba ma dégg Mbathio mi wax ci li muy waajal, mu doon émission bu fën ñoom ñaar ah. Kii tamit di ko jàppale ci promotion. Man dama foogoon ni sax émission bi dafa commercial. Waaw, mais des fois nit ki li mu am rek ci la la mën a dimbalee, mooy organiser confrontation di ko animer. Léegi du ñàkk ni bi ko Mbathio sollicité, moom dafa jàpp ni comme confrontation mun na ko fa dimbali, te ci côté communication loolu peut-être mun na am sax bu ko doon fayeek mun na ëpp moom lu mu yaakaar. Parce que émission 2 heures temps ñu teg la fa ngay wax ci sa programme, loolu aussi tamit dafa am prix. Mais ki la ko defal gratuitement, peut-être que bëgg na jàpp ci sa événement, man loolu laa jàpp. Léegi nag bu dee xaalis bi ñuy wax, est-ce que li ñu signé la ñoom ñaar, wala lu ñu dégg, wala lu mu ko diggoon, wala li lu ko waroon la? Man foofu laa comprendreul.
Li mu wax.
Waaw, nee na ci li mu kàddu yi mu yëkkati, nee na am na facture bu nga xamante ni yónnente nañ ko ba mu wan ne ko 1 million nga may fay, mu avance ko 500 000, desel ko, avance ko 1 million, desel ko 1 million.
Waaw, bu dee ni facture la woon ñu bind ko ba mu leer. Ñoom ñaar mu avance 500 000.
Mu avance 1 million, 2 millions la, mu avance 1 million, dese 1 million.
Waaw, kon bu dee ni bor lañ seq, da ko war a fay. Surtout mu doon bor boo xam ne dañ ko bind. Kon seqoon nan lu mu dee dee benn contrat bu ñoom ñaar, peut-être contrat par écrit la wala mu doon un contrat moral. Kon bu dee bor la bu mu ko amee, da ko waroon fay. Man dama foogoon ni lu mu ko dig la wala lu mu ko may wala lu mu koy jàppale. Loolu kenn du obligé nit, peut-être ki ko wax moo war a am ngoru boo diggee nit da def ko, mais bu demee ba jamono defu ko, yow tamit nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Léegi dans l'émission nag am na beneen personnalité Mbathio, man bi ma seetaan émission bu ma gis. Waaw, mu xawoon ma jaaxal un peu, mooy mu dugg ci événementiel. Événementiel boo ciy dugg da nga koy xam déjà. Mbathio bi muy dugg ci li muy dugg, est-ce que xamoon na ko? Parce que comme ñun dañuy liggéey ci communication, mais man bi ma koy déglu dama gis koo xam neexul deret. Waaw, parce que am na lu mu ko laaj ci géwël yi mu am nu mu tontu, ñu laaj ko ci invité yi mu am nu mu tontu, alors que yow booy def commercial da ngay nooy tuuti. Mais Mbathio ni muy déggee mi waxee dafa desee dëgër, te noonu boo ko melee jëflante ak yow day jafe. Pour man daal mënoon na bañ a egg fi mu ko bëgg a yóbbu. Ñoom ñaar mënoon waxtaanal bu juboo, parce que xam danoo ñaar la ñoo xam ne danoo bokk benn domaine. Domaine boobu nag misu bisu gën ku ko maîtriser. Événementiel nag da cee yàgg. Kii dugg ci doon gan, kon nax ko ci doy yomb. Moom Mbathio na gën a xoolaat rek, gën a defarwaat, te xam ne nit ki li mu bëgg ci leen koy nax aussi.
D'accord. Son bu noo déggee Mbathio kàddu yu mu yëkkati, mais ba léegi déggaguñu Bijou mu àddu si vraiment.
Waaw, loolu am na solo. Di wax Omar ni ko li mu wax wax na dëgg. Xam nga yenn saa yi bu coow li jógee ci penc bi ak ni muy demee, bu ñaar ñëpp waxagul teel a àddu dafay xaw a jafe. Te itamit tey nii nga ñëwee teg mbir mi ci penc mi tey di wax sa xalaat, bëgg itamit sénégalais ku ne jàngat, moo xam nga bañ a faral kenn. Tey soo jugoon bëggoon a am numéro Bijou woo ko, day jafe. Benn nga dal ci ku yore communication wala nga dal ci manager am wala mu jafe. Waaw, loolu laa doon wax rek benn koo xam ne kilifa la ci gouvernement président Macky Sall bi ñuy wax mu naan ma lu tax li ma fi def nangam ak nangam du ngeen ko wax. Ma ne ko bi nga koy def ñun xamuñu ko. Ma ne ko man tey su ma fekkoon damaa bëggoon jote ci yow, damay jaar ci kii, jaar ci kii mu sori. Léegi waaw, non, dafa bëgg a wax ni rek ku mën a critiquer nit man nga wax lu baax lu mu def. Man ko xaw ma ko parce que mënu ma wax ni lii ak lii nga fi def. Léegi pour nga xam nit ki li muy def, dañ leen di soxla mu yomb, mais suñ leen soxlaa fii ak élection jub siwul da ngeen dem toog ca kaw. Léegi nag bu fekkee porte yi dafa tëje, mënoo xam ci nit ki dara, doo mën a xam. Léegi nag Mbathio su ma juumul bii su ma soon na ko defal confrontation bu yàgg.
Mais loolu yàgg na.
Waaw, yàgg na.
Waaw, ba mu meroon ci sax.
Mbathio Waaw, nekkoon ci ay jafe-jafe, ñu génne woon ay mbiram. Bon, après émission boobu sax bokk na ci li ko gën a soulagé. Su ma comprendre mu dellu si waat ci société bi, ndax am na Bijou lu mu ko defalaat lu bari ba Mbathio mën a dellu si. Loolu man seetaanoon naa ko. Léegi nag bu fekkee ni dañ maa présenté Bijou moo xam ne daanaka milliardaire la, bu fekkee dafa bañ a fay 2 millions, dafa may jaaxal trop. Parce que Bijou mi ma gisoon fan yii ba ñu sax, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, ñu ni fan yi dafa amoon jagadi, mais jagadi yaram gi moom ci boppam rek yëkkati na 50 millions def ko ci peut-être nu mu bëggoon a melaat ak yooyu. Bu fekkee kooku la ñu dafa am 2 millions yu mu amal bor di wur koo fay, man dana ma jaaxal.
1 million la ko avance.
Waaw.
Mu ne ko 500, mu ne ko yeneen 1 million yi du ma la fay 500 000 yi, parce que dama la defal émission.
Voilà, loolu moo tax nag ma jàpp ni man daal millionnaire buy xuloo ku yor ay junni ma jigéen, loolu daf ma jaaxal. Am na wax ji lees waxut, am na lu ne ci biir lu ñu waxul, ndax Bijou waxagul, amaana bu waxee leneen mën na génn. Mais Bijou mi ñu ma présenté, dañu ma présenté koo xam ne namul dara. Almoiram fees dell ak yére ay marque, këram macha allah, yaramam rek ay millions la ciy def, oto ba muy war macha allah, yore entreprise. Bu ñu ma présenté jigéen ji mel noonu nag, ma jàpp ni namul dara. Pour man daal du jàppanteeg Mbathio ci ay 2 millions, avance nga ma lii dinaa la joxaat lee. Dama jàpp ni daal ba bu leeree am na lees waxul lu ne ci biir.
Ajaratu.
Histoire bi man leen rek moo ci drôle ci man. Ndeye Gueye dañ ko ci laaj mu ne xeexu millionnaire lu ci yoonu borom 1000 francs wuti. Ndeye Gueye ñu ngi koy nuyu, chéri papa Jinne. Man dama ni d'après li ma dégg ni seen diggante noonu la meloon. Gis nga ma jigéen, nit bu la defee tey, xoolal lu baax li ngeen seq démb, da ngay indi démb li rafet ñëw teg ko. Lu bari dina mën a ñàkk seen diggante. Man dégg naa fi, wóoruma, dégg naa fi ñu ne bi mu amee problème, Bijou hébergé woon na ko. Loolu teraanga la, loolu teraanga la. Leneen di la dimbali, di la indiwaat, parce que nag Mbathio li ko daloon ñi ko mën a supporter tey ba nekkaat sur pied bariwul. Donc man je crois que ki nga xamante ni moo la dalal këram, Assisté la doon la indiwaat, kooku amoo fayam. Loolu c'est d'un. De deux, on me dira que ni business la ñu seq. D'accord, business business la, même bu ngeen bokkee ndey ak baay. Man nag business bi du ma ci mën a avancer parce que xaw ma les tenants et aboutissants de ce business là. Man xaw ma lan la ñu seq. Benn lay pàq la comme Bijou rek, kii rek moo wax Mbathio, te man dégguma fenn fu Bijou waxee. Wax dëgg Yàlla, mënuma leen atte, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Alaaji, moo jàngatee mbir yi?
Waaw, ñoom événement bi romb na.
Waaw.
Jàll na. Ah non, damay laaj.
Yaa gën a xam.
Non, wallaay xaw ma ci woon dara, suivre ma.
Ñoo ci bokkee man
Ah.
Semaine bee la woon.
Semaine bee la woon quoi.
Waaw, kii bi événement bi wala confrontation?
Événement.
Événement bi passé na, waaw.
Événement bi.
Expliqué na ci jour bi mu waree
Kon de xanaa événement bi neexut.
Ah.
Bu neexoon kay xanaa coow du am, parce que avant événement bi coow ñu ba après événement bi ci la coow li démarré. Ah, donc dafa mel ni kon xam naa événement bi su kaa mën na lu ne bàyyi ko noonu. Xam nga loolu mooy li nga xam ne, mais xam nga li am solo mooy nit ñi li son bu posé sànq dafa posé débat bu am solo. Nit ñi nañuy wax dëgg-dëgg li xew, parce que kii da leen di dab, parce que tey waaw jamono da leen di dab, te bu la jamono dabee rek day mel ni dañ laa summi ci penc mi. Parce que am na loo xamante ni bii tey boo bëggee gëmloo nit ñi nekk ci benn niveau te nekkoo fa, loolu yëpp ay wax lañ gën a ñemee sañ nit ñi rek la. Biti mi bu ko neexoon sañ toog di wax lu ko neex. Yaa ngi dégg, maa ngi woon tel dëkk, maa ngi woon kii, tudd ay millions, mu nekk ay affaire virtuelle. Mais bés problème day ñëw rek ne bëcc ci mbir rek, nga am problème mu 300 000 wala nga am problème mu 100 000, weer la. Am na yu boo xam ni weeru la. Te dafa mel ni pareen saa Yàlla mooy créer situation yi. Xam nga li nga wax noonu Ndeye Gueye wax nga ne moom la Ndeye Gueye wax lu am solo la. Xeexu mi parce que ñoom peut-être yàgg dañoo xam ni yëf yi tolluwut foofu, mais buñ ko waxee dañ naan da ngaa iñaan. Tey jii
ci biir wax ji mi ngi naan million du dara ci man.
Ah, tey jii waaw Dara la ci moom, bu dee ko dara ci moom.
Ci biir wax ji mi ngi koy wax. Du porte
Ak fi ngay wax ni fa la jaar, kon du fa jaar ak moom. Kon da koy bàyyi mu sedd. Donc dara la ci ñoom. Donc dañ koy wax nii rek. Yu mel nii nag dafa am, dafay impacter ci vie wu ndaw ñeeg yëpp, da ciy impacter. Parce que xale yu jigéen ñi dañuy defe ni million yomb na, war nga ko mën a am taf-taf. Comprendre nit ñi dañuy yaakaar ni kii ba tax yenn góor ñi sax dañuy day ragal sax dem sax pareen saay takk jabar, parce que dañ naan léegi de dëkk bi problème mu million lañ nekk, te ñun ñu ngi ci problème boo xam ni am naa problème 1000 francs bu ma ndekkee et cetera.
Bari ci erreur.
Te fekk ne loolu ñuy wax yëpp dara amu ci. Yu mel noonu nag mooy tax mbir yi garaaw. Xam nga l'autre jour dañu fi teg ndaw soosu. Ndaw soosu di takk or yi.
Kii Ngoy.
Waaw, ba ma ne leen woon, ba ma ne woon ndaw si yorut.
Mais Alaaji, ku yoru dina joxe ay 3 millions.
Kii ñëwaat beneen jour ne ma Ndaw si maye na, joxe na 3 millions.
Ci xew la woon.
Envoyé ma vidéo, wax ma kii bi. Mais bi mu joxee 3 millions yi, lam ca wax rek mooy waxu kundool dëgg.
Mais moom moo ko
Parce que dane 3 millions pour nga jënd ci boisson, daf may fàttali Babou Faye bi mu ne bon 50 000 benn nen, defal ma ci benn nen. Comprendre nga, c'est que yaa ngi ngandalaat encore 3 millions yooyu. Yaa ngi koy ngandalaat, te xam nga dafa am yu bari yu am ma jigéen loo xam nit ñi xamuñu ko. Maanaam pourcentage day am son yi bu dinaa la fekk ci biir xew bi, danaa la jox nangami million, waaye nag 20 000 nga ci am, boo pare nga delloo ma ko. Mais ci bëtu nit ñi ñu meeb ñoom bëti nag ci biir nag day am ñoo xam ni dañ leen di meebaale.
Kon de
Te fekk ne lii ñuy joxe amut. Comprendre nga? Way laa Omar ñëw jox la benn 500 000 boo xam ne bu normal la, kii ñëw jox la benn kii, ma ñëw jox 3 millions, 3 millions bi 100 000 dong nga ci am. Xam nga ñii nga war a gën a gërëm.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais da nga leen di xeeblu sax après. Donc boo seetee am na yu bari yoo xamante ni bi nit ñaa ngi koy wax ak di wax ni moom la ñuy dund, jël ay millions def ko ci. Xam kii bi mu fi waxee xaw ma 50 millions yi nga wax noonu.
50 millions la def ci yaram wi.
Waaw, loolu xam nga ban genre kii la. Xam nga tamit am na yu bari yoo xamante ni vraiment dañ koy wax mais ay caaxaan la.
Google nga jéem a xool.
Non, non.
Ñaar fukki matul loolu.
Ay xam nga dafa am yoo xam ne ay caaxaan.
Mais Alaaji, est-ce que jàppoo ne après waaw.
Léegi nag ñoom seen problème bi nga xamante ne bi am nañ ko.
Waaw.
En tout cas man damay jàpp ni yenn yi pareen saa Yàlla mooy weer moo leen di kii ci penc mi quoi. Mais xam nga ni am na loo xam ne doo fa jaar ak nit. Man du ma jaar ak sooy bi nii ñu jaar foo xamante ni bi jaar nañu fa ci problème kii jékki-jékki mënee bëcc di wax naan amel na ma léeg jox naa ko million. Dafa am yoo xamante bi da ngay xool ni fi ngeen jaar moo ëpp loolu quoi.
Jaar.
Loolu laa wax ma ne bu tey teewee da ngay indi démb teg lu rafet.
Donc nag l'autre moom bon tane na quoi. Du moment que moom kenn dégg ko mu wax.
Non, non, waxul moom.
Waaw. Waaw.
Donc loolu moom lu baax la. Parce que pareen saay am na yoo xamante ni bi
D'accord, léegi
Noppi day gën.
silence mooy gën ngay wax.
day gën.
Parce que boo demee di expliquer ci penc mi nag sànku ngeen.
Waa waa
Waaw,
Waaw, dëgg la.
Alaaji.
parce que bu boobaa ping pong lay am, ku nekk am gis-gisam ak nu muy kiiwee ci mbir.
Alaaji, bu fekkee Mbathio li muy wax dëgg la, est-ce que El Hadj Ndiaye tamit du dugg ci coow li? Parce que bu nekkoo 500 000 yi dama laa invité confrontation, mu mel ni comme si ay fay bor daf ci am.
D'après Mbathio.
Waaw, loolu laa wax, ma ne bu fekkee ni li muy wax dëgg la, El Hadj Ndiaye du dugg ci wax.
Nu muy duggee ci coow ah waaw, bu dee commercial ku la wax kii
Ah, commercial la de.
Waaw.
nee na seetaan na émission bi dafa jàppoon ni sax commercial la, kii ñëw ne la commercial la.
Waaw, man naa commercialiser, mën nañ koo
Ah.
Mën nañoo
commercialiser.
Parce
commercialiser émission.
Waaw.
que ba kii nu bisu mën na fay ci place Mbathio.
Mën na bañ a nekk problème.
Sa nit la. Nga bëgg a doxal événement invité ko fii mais fay événement bi. Loolu sax ñun ñëpp mën nañu arrivé.
Ok.
Waaw, loolu moom mën na ne. Loolu daal des fois dafa xaw a compliqué.
Waaw.
Mais daal Mbathio suivre naa ko, mais il faut mu neex deret tuuti.
Neexul dara.
Ba pare tamit yooyu dafa am lu muy ragal loolu. Gis nga ay nit bu ñu àndee, moo xam nekkuñu xarit wala ñu nekk xarit. Après yi dafa ñaaw daal, yi génn ci réseaux sociaux yi yàq te au moins benn fan bànneex rek dund ngeen ko.
Waaw, mbaa dina am ngeen ko loolu.
Waaw, loolu jaru ko daal.
Léegi nag bisu warul woon
2 millions.
Il faut parfois
bàyyi xel kii moom tamit comme dafa yor comme kii dafa wax ni bisu daa bëri ay millions.
Fecckat bu toll ni Mbathio ba ci
Te moom day liggéey ci événementiel di jëflante ak ay kilifa.
déet, kii waxul ne dafa bëri ay millions de. Dane
Barki démb événement Bougane bi rek, événement Bougane bi Bijou ko def.
ma présenté.
Waaw, léegi nag loolu sa crédibilité.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Crédibilité.
Mais doo xam tenant et aboutissant yi, xamoo li xew.
Maanaam sa crédibilité, man bu ma leeree ne man tey jii wolof dafa ne kii rëbb jaan doo faale jiit. Bu ma leeree ne man damay am ay partenaires yoo xam ne mën nañ ma apporter ay millions. Problème 500 000 du ma booleeg partenaire bi dama koy régler, dama koy régler.
Mais nag ça dépend même bu dee dërëm la Omar, nañ xool lu nekk ca biir ba pare même bu dee dërëm, même bu dee dërëm nañu doo xam parce que benn nit rek moo génn wax.
Waaw, pareen saay dërëm mën na jar xuloo, am na lu kii, ça dépend rek, xam nga doo xam exactement lan moo nekk ci biir. Kenn wax na moom wax na li ko naqari.
Waaw, même bu dee dërëm la nga yor milliard nañ ko jaarale ci yoon bu dee loolu am na.
Voilà. Omar, pour kii jaajëf Alaaji Modou nee na affaire bi logistique la.
Waa logistique digital la, waaw, loolu la, waa yooyu la,
Maanaam du woon kii, waaw, pour indil koy lumière, moquette yooyu noonu la woon quoi, mais du
Waaw,
Te
pas publicité.
yooyu la, waaw.
yooyu gisu ko moom.
Ah
Te yooyu ñëwul.
Waaw, nee na ñëwul.
waaw, dañu ñëwul.
Ñëwul.
waaw
Waa, ñëwul.
Kon loolu mun na
Moo tax mu woo ko ne ko kon delloo ma sama xaalis.
saboter événement bi. Parce que lumière, waaw, parce que bu dee yooyu yëpp daf ko prévoir ñu dem ba jour événement bi gisul lumière, gisul logistique aussi, mooy wane ni événement bi day dem
Événement fu mu doon amee man de yëguma ko sax.
waa boobu la.
fiasco.
D'accord.
Fekk moom mu jëloon ay partenaires am, jël ay engagement aussi. Foofu tamit comme li Modou yokk nii aussi tamit.
Gis nga gis nga pareen saay Omar, gis nga pareen saay problème day am.
Mooy bii rek te bongomaan yi mun leen soxlaw ma fa benn bongomaan fekk soxlaw ma fa benn géwal saa déggoon nga loolu.
Xam nga ba
Waxoon na ko waa.
Mbathio wa moom la waxoon ni bu fa benn bongomaan ñëw.
Waaw.
Ba bongo maan yi mere ko.
Boobu la woon ba ñoom nawle dafa foor ak ñeneen ñi génn
Ñëpp mere ko.
Ay géwél yi naan kii, waaw man non jëlee suivi.
di classe parce que wayaan yeeg yooyu la doon bañ.
Non, moom sax fi mu doon waxee lii la, mais communication am des fois day dëgër.
Daa xaw a dëgër.
Ay day dëgër bu soxla moo ko benn bongo man loolu doo kii def communication du ko wax.
Day bañ ñu perturber borom kii.
Non, mais am na noo ko mën a
Non, c'est que am na yoo xam ni mën nga ko régler, jarul nga koy wax.
te doo ko wax, te doo ko wax.
Waaw waaw, bul dugg.
Maanaam ca porte ba am na ñooy teg buñ dugg, mais bul ko
Mais bu ko wax ci télé
Waaw
wax.
man côté boobu laay waxee quoi.
C'est que dafa am yoo xamante ni bii mën nga
waaw,
Ay géwél yeeg ay kii.
régler li ngay régler sans pour autant que problème am.
te doo ci wax loolu waaw.
Mais li ci Modou yokk nii aussi tamit foofu day jox raison Mbathio quelque part.
Waaw.
Mais loolu la problème mu
Waaw, parce que aussi bu dee
Non,
digital la,
logistique bi
xam nga problème mu kii la.
pourtant mi ngi ci audio bi.
ak lumière bi ñëwul, mais mooy wane ne événement bi day fiasco. Li mooy tax kaw.
Kii day vocal.
Léegi saa demal pour ñu bañ a bàyyi xel ba Modou lay wax.
Yaa ngi dégg? Xam nga benn Moodu moom dafa war a ñëw toog. Xam nga xam nga man maa ngi fàtte sax la ma bëggoon a wax.
Wax du kii de.
Non, mais ci logistique bi Modou wax ak kii.
Waa xam nga affaire yi pareen saay ñaar ñi war a séq mbir mi non seulement duñ ko séq, ku nekk day wut ni man kii day jox ne boo nga woo sama secrétaire, kii tamit day wax ne boo nga woo sama manager.
Ak bongo maan yi mu tere. Waaw.
Maanaam mbir yi mën na lëjee feneen foo xam ni léegi nag dañuy toll ba fenn information, parce que tey bu dee bétti dafa wut secrétaire, ma jigéen wut secrétaire, léegi man su ma la woowee nga jot sooy bu kii mën ngeen a wax foo xamante ni maanaam seen problème mën na kii di ñëw di rendre kii du ko jox xibaar bu jaar, kii tamit di jox kii du ko jox xibaar boo xam ne xibaar bu wóor, ba finalement problème mën na am te fekk ne ñaar ñi doon wax.
Bu wóor. Problème am nag.
Man jàpp naa ni ki dem ba invité la ngeen def plateau, bëggoon ngeen Yëf yi réglé. Loolu yëpp am na lu ko doxal.
Mu dox.
Mais tey pareen saay da ngay gis ci diggante bi am koo xam ne am nga beneen mbokkam bu war a kii mi ngi lay nax, kii mi ngi lay kii, parce que am na sama benn gaañ boo xam ne mën na la day am yeneen yoo xam ne mën na dugg ci diggante bi ba jaxase mbir yi nag. Après nag doo xam nu muy demee, mais en tout cas daal lu mu ci mën a doon moom, génn weer sa bopp ci penc mi moom rafetul. Te lii moom boo jàppee ni diw ngay weer, yéen ñëpp yéen ay sànq seen bopp rek. Am na yoo xam ne jaru ko.
Aïcha, mi ngi noonu ajaratu, ñu jaajëfal Babacar Diaspora 221.
Babacar Diaspora
Fa lañ jëlee li nga xamante ne ni mooy di audio bi nga xamante ni moom la doon fa la Mbathio doon waxee.
Moom la waxal.
Li lañ indi woon tey ci actualité du jour, di leen jox dig daje suba ak jàmm ak beneen actualité.
Incha Allahu rabbi. Merci beaucoup ma jigéen Diop Dieng Sall.